Waaye la muy tedd tedd ci Yàlla, keroog bi ko sukuraatas ndee dikkalee, malakul mawti ñëw taxaw, lu mel ne baat wala benn bool moo nekk ca kanamam ga. Léeg-léeg mu dugal loxo bi ci biir ndox mi moom sallallahu alayhi wa sallam ba mu tooy, mu wiccax ko ci kanam gi di wax naan: laa ilaha illallah, inna lil mawti la sakaratin. Amul benn buur bu dul Yàlla, dee am na wextan de, dee am na wextan. Moom ki Yàlla yónni foofu la toll woon. Waaye dal di joxar bi baaraam bi jëme ko ca kaw asamaan ne fi rafiqil aala, yow Yàlla maa ngay taamu seetee su kawe sa àdduna doyal naa. Karbal mawti wa sakaraatihi wa inna mafasilo la yusallimu ba'duha ala ba'din yaqulu alayka salaam tufaariquni wa ufaariquka ila yawmi alqiyamati. Sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu tolloo ci sukuraatas ndee, njàqare ci kaw njàqare, wextan ci kaw wextan, da ngay dégg sa kenuy baaraam yi, sa siddit yi, sa ndawal gi, ni kenn ku nekk di nuyu morom ji di ko tàqal, di tàqali ko moom, yaa ngi koy dégg. Mu ngi ko naan: Yàlla na jàmm nekk ci yow, maa ngi lay tàggu, ngay teqali koog man, may teqali koog yow. Yowmal xiyaamati rek la ñuy tase waat bu ñu ëffaatee buftu bi ëffum ñaareel ba. Bu ko defee doomu aadama bi ñetti wextan daal di taxaw ci kanamam. Wextan wu njëkk yi mooy sawaraw teqalikoo wi tàkk ci sa xol, jàkkaarloog sa lal bii ak sa saal bii, mu wóor la ne sa lal bi dootoo ci tëddati mukk ba saa di taxaw. Sa saal bi li muy rafet rafet, lu ñu wax la yow xam nga ne tey jii nga génn ko. Jàkkaarloog paxum bàmmeel mi ngay war a mi ngay tëdd it, yaa ngi jàkkaarloog moom di ko gis. Jëf yi nga jëfoon yépp yaa ngi jàkkaarloog moom, mu lay xaar ca pax ma. Ni ngay gise ni sa bët yi di gis, gis bu ko raw ngay jàkkaarloog jëf yi. Booleeg loolu yépp kat, sukuraat si nga xam ne moo jàpp sa yaram wi, wextan wi kenn mënu la koo misaal. Booleeg loolu yépp, malakul mawti bi nga xam ne malaayika mi yaa ngi koy séen, kenn du ko gis, yow yaa jàkkaarloog moom de, mu ne tëll ca pay ba jàkkaarloog yow di ñëw. Melokaan wa muy mel na la ump. Bu dee jotul woon, million ngi doomu aadama buñ ko gisoon, buñ ko ne woon jàkk rek daal di dee ci saasi ndax mu ñàngaay. Kon nag ñetti wextan yooyu war a daje ci jaam bi boobu, diggante boobu doomu aadama war na koy bàyyi xel fu mu toll, te xam ne moom luy jege lu nekk moo la gën a jege. Sëñ Tuubaa wax na ko ci téere ba: al mawtu aqrabu wa adha wa amar. Mboolem lu lay jege, nee na faatu moo la gën a jege, ndax kenn waxu la kañ la. Lu lay jege lu nekk faatoo la gën a jege. Boo génnee sa kër, doonte 2 mètre dox sa diggante sa néeg, faatu moo la gën a jege, ndax suñ borom waxu la kañ la. Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo gën ngën ji mbindéef, gën doomu aadama yi bi ñuy dund ak ba ñu faatoo, gën leen ci wax, gën leen ci jëf, nga xam ne mboolem ak dundam ak i jaar-jaaram lépp waaraate la pour képp képp kuy waaru. Nga xam ne kenn gën ta tedd ca Yàlla Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di xaritum suñ borom, di soppeem, di tànneefam, mu def yonent bu mu yebal ci jaam ñépp ba waxtu génn jamono jotee, ndax suñ borom muñal na ko wenn waxtu, benn minute muñaluñ ko ko, ndax yeexe nañ ko benn cers? Déedéet. Suñ borom dafa yebal malaayika yu tedd ya ñu ñëw jël ruuxam nga yéeg ak moom, jànkoo teg yaramam ba ba génnee ca ruuxam googu yóbbu ko ci yërmande suñ borom. Ñaqam waa ngay sotti, binneem yaa ngay jib, dënn baa ngay tëf tëfi, couleur yaram waa ngay saase, jëbaa ngay siit ak wu ñaq, ndeyjoor ba ak càmmooy ba yépp ngay yëngutu, ba képp ku fa teewoon da ngaa mujj di yuuxu, di yëkkat, ndax daraja prophétie bi ko suñ borom joxoon dox na digganteem ak loolee Yàlla dogal, ndax malaayikam dee mi faale na ne ab yonent la ba waxtu jël ruugi jotee. Yonent Yàlla Muusa moom la malakul mawti mës a ñëkk ndikkal Muusa, dóor ko mbéj, bët ba fuq. Xam nga ne bu lu njëkk moom, lu jiitu yonent Yàlla Muusa, malakul mawti bu daan ñëw day jaar ci mbooloo mi ñu koy gis, mu waaxu ñëw toog ci sa wet.
Waaye ba mu ñëwee Moussa nakk ko mbéj bët ba fukk, waaye nag Moussa daf ca amoon ndigalal Yàlla de, moo tax suñ borom yeddu ko ca. Ba mu delloo suñ borom daal di koy defaraat, defal ko bët bu jekk bu mel na meloon. Suñ borom ne ko kon nag léegi del làq bu la kenn gisati, te balaa agsi dana fekk yow dootoo talati dara, doo mën a yëngatu bay mën a jëflanteeg moom soo ko mënoon a téye it. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nekk ngeen ci mbindeef li kiimaan, kon moom moo gën ci mbindeef yi ñu waaroo ci mbiram, jàng ci lu bare bari. Keroog bu mu génnee jamono nga xam ne diggante yoor yoor te yoor yoor bi di jeexe, ñuy waaj a dugg njolloor si ca bisub altine ba ca la ruuxam nga rot. Doomu aadama yi bëtt fu nekk ñu jaar fa, yuuxu yi jóg, ñu dal di muur jëmmam ju tedd ja. Wuute gi dal dina kurr ci biir kër gi. Ñenn ñu ne sallallahu alayhi wasallam nelaw na, ñu ne déedéet, bu ko fi kenn waxee kii du nelaw. Ñenn ñi lu mënatuñoo wax, ñenn ñi paralysé mënatuñoo jóg, ñenn ñi dof xamatuñ fu ñu nekk. Seydina Omar ibnul Xattaab moo bokk na ci ñi tàggoo woon ak seen xel, gàddu jaaseem rek di bélaw bélaw naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne faatu na rek danaa dagg sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara jotu ko, dafa déeyaale ak Yàlla rek na Muusaa déeyaale woon ak suñ borom ci ca 40 jours am ya. Ku wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn jamono, bis bu génnee ci déeyaale beeg Yàlla dana dagg say loxo, dagg say tànk ba kenn wax ko fi rek. Bu mu ko defee Seydina Aliyun Abi Talibin bokk na ci ñi nga xam ne dañoo barde, dañoo paralysé, mënatuñoo jóg fu ñu toog. Seydina Ousmane daal di lu mënatu la ngaan genn kàddu. Ñenn Seydina Aboubacar Siddiq daal moo ci ànd ak xelam, moo ñëw jël gémmiñam nga këpp ko ca lexam ba, ne ko tibta hayyan wa maytan, tey nga bi ngay dund, tey nga bi nga faatoo. Daal di jàng aayab alquran bi, wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Seydina Omar ibn al-Khattab nee na bi Seydina Aboubacar jàngee aaya ji dafa mel ne aaya ji tey laa koy soog a dégg, dafa mel ne tey lay soog a wàcc. Mu soog a gëm ne ndekk kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na jamono. Waaw, am na ay mandarga yu ulama yu sukkandiku, ulamaul xaqiqa laa wax, ñi nga xam ne suñ borom wan na leen secret yi. Am na mandarga yu ñu sukkandiku ba mën a xam nit kii nga tiim mu faatu ku war a texe la wala ku war a texee di. Ibnu Maaja solo na ak ku dul moom, jële ci Burayda, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al muminu yamuutu bi araqil jabin. Sallallahu alayhi wasallam nee na aji gëm Yàlla dëgg dëgg bu dee faatu jëbi day ñaq. Tirmisi indi ci hadis xasan, génne na hadis boobu. Alhakimu Tirmisi wax ci nawaadirul usul, ñu jële ci Salmaanul Faris, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen amee mbokk muy faatu nu ngeen ko fuglu, bu ngeen gisee jëbi jëbaa ngi ñaq, bët yi di xelli ndox, paxi bakkan yi ubbeeku, xam leen ne boobaa day texe, yërmande Yàlla ci la jëm. Waaye nee na bu ngeen gisee muy xiig xiigi mel ne koo xam ne dañoo téye put gi, couleur yaram yi soppiku, nee na gémmiñ gi di sotti am ndox, nee na su boobaa tiit leen ci biram, xam ne ci mbugalum suñ borom la jëm, la qadarallahu wala sama. Am na genn góor gu ñuy wax Sëriñ Njomb Jeng, mas na maa nettali ne Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Touba mas na leen a wax ci dëkk bu ñuy wax Mbar, ne leen moom Sëriñ Abdou Samad ne leen xàmmee kuy texee ku dul texee di nee na jarul wilaaya. Ñu ne ko moo Mbàkke nuñ ko mën a xame? Mu ne nit ku nekk dëkk ba mu jëm ak kër gam jëm, jëfi dëkk ba lay jëf, te fu mu romb ñuy wax lu jëm ca dëkk ba mu taxaw, bu jaree jëf mu jëf, bu jaree def mu def. Seen tànt bi ngeen def tey am na jëmm joo xam ne bu fi rombee taxaw, bu yàggee mu dugg toog. Am koo xam ne bu fi rombee du toppatoo li ngeen di wax, du toppatoo li ngeen di jëf. Su yëpp samatum Sëñ Tuubaa nee na fii ci àdduna boo xoolee xàmmee ñuy dem àjjana ak ñuy dem sawara. Cheikh Abdou Wahab Saarani wax na nee na inna seytaane yaxdurul mayta inda mawtihi. Doomu aadama waxtu wu tolloo ci sukraatas dee, su boobaa Ni ma waxoon ci ginnaaw mooy barab bi gën a doy waar, seytaane yépp dañuy jóg, dañuy riir wutal si ko. Doomu aadama waxtu wu tolloo ci diggante boobu, Iblis day wax waa këram ne leen gaaw leen, bu leen waaji raw de, bu leen rëccee fii rek yàqu ngeen, bu leen rëccee dootu leen ko jàpp ci mukk, fexe leen ba yàqal ko ngëmam foofu buy faatu faatu waale kéefar. Su ko defee ñaari seytaane ñooy ñëw teew, bi seytaane féete wetu ndeyjoor, bi féete wetu càmmooñ. Ki féete wetu ndeyjoor mel sa nuru sa melokaanu baay, ki féete wetu càmmooñ nuroog sa ndey. Kii naan la yow sama doom, man day maa la juróon, ba ma faatoo nag maa la jiitu ci kërug dëgg gi, waaye ci diine yahood laa dee de, mooy ngën ji diine, deel ci diine yahood, deel ci judaïsme. Nuroog sa melokaanu bàyyi nga foog ne moom la. Kii mel sa melokaanu waajur wu jigéen naan la yow sama doom, maa la daan nàmpal sama wenn, ëmboon la ci sama biir bi, ah deel ci diine nasaraan, man day ci laa dee, mooy diine nasaraan mooy ngën ji diine. Foofu nit ki su amul lu ko xettali du baax. Li ci njëkk mooy nga daan jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu sax ba tawhiid turu Yàlla wi nuur ci sa biir yax yi, nekk ci sa deret ji. Su boobaa sa leeru ngëm googu mooy fuur lakk seytaane yooyu ñu daw bàyyi la. Soo fa àggul am na leneen lu la mën a xettali. Jëm ji ñuy wax Abu Hamid al-Ghazali, Imaamul Ghazali wax na ci téereem boobu, téereem bu mu tuddee kitaabun fi kashfi ulumil axira, mu ne waxtu woo xamee ni bii bakkanu jëmm ji, bakkan baa ngi toll ci pottax yi di yéeg, nee na su boobaa ay fitna yu bari dana ko gaar. Mooy Iblis dana yebal mboolem surgaam yi, ne leen fexe leen ba jullit bee toll ci di waaj a faatu, fexe leen dem yàq xelam ma, jax-jaxal leen ko ba génnee ngëm ci moom. Su ko defee ñu dikkal jëmm jooju fekk mi ngi toll ci situation bu garaaw boobu, nga xam ne ku fa toll loo am xel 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 sam xel dana jaxasoo bu dul kaaraangal suñ borom. Su ko defee ñu daldi mel seen melokaan yoo xam ne yii dañuy mel na ñuy laabiire waa ji. Benn ñu nuroog xaritam, wala ñu nuroog ndeyam, wala ñu nuroog baayam, wala ñu nuroog frère wala ab sëram. Su ko defee naan ko yow diw yaa ngi faatu de, te mbir mii ngay nar a jaar maa la ci jiitu. Kon nag booy dee na nga nekk juif wala nga nekk catholique. Waxtu woo xamee ni bii du mooyu na woon leen ginnaaw daal di bañ, meneen mbooloom seytaane daal di koy dikkalati naan ko deel nekk nasaraan, ndax diiney Masiix kat moo folli woon diiney Muusa. Su ko defee ñu koy tuddal pas-pasu mboolem diine yu fi masoon a jaar. Su ko defee diggante boobu fi la suñu borom di bàyyi képp koo xam ne kii ci maandoom la la bàyyi foofu yi ngay jenge wàcc diiney lislaam jaar ci wetu càmmooñ nga, Yàlla nañ ci suñu borom musal. Loolu mooy li Alquran wax: rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Su fekkee ne suñu borom namm na nag am njub ci jaam bi ak yiw ak saxal ko ci ngëm, su boobaa Seydina Jibril la yebal. Bu Jibril nee seef, bu ko malaay, bu ko seytaan yi séenee dañuy daw. Su ko defee bu Seydina Jibril taxawee ci sa kanam ne la xanaa xàmmee nga ma de, man day maay ndaw li Yàlla daan yebal ci ay yonantam, sa diine ji maa koy indi woon ci sab yonant. Ñee ay seytaane lañ, jàppal ci sa diine lislaam ji, faatul ci diine jooji mooy ngën ji diine. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa di ñaan: waaw li naa ya rabbana husnal xitaam indal mamaati wa gadan yawmal xiyaam. Nee na yow suñ borom, Yàlla na nga ñu méngale ak mujj gu rafet ca waxtu wa ñuy faatu ak ëllëg ca taxawaayu bis penc. Kon nag bépp bu Yàlla dogalee ngay dox bis ba fekk ak jullit boo xam ne mi ngi toll ci diggante boobu, lu mat a gëstu la, lu mat a xam la. Bul jàng mukk mukk ay attey julli ak attey asaka, attey koor, attey aj Makka, te fàttee gëstu bu baax a baax nit kuy waaj a génn àdduna nu mu war a waajale boppam, ak yow boo fekkee muy waaj a génn jamono noo ko mën a waajale ba dimbali ko ba mu texe. Doomu aadama diggante boobu dañ koy jàppale de.
Bul bàyyi ñuy yuuxu ci wetam, bu fa ay gone nekk, bu fa ay objet d'art nekk, bu fa ay photo yi moykati Yàlla nekk ci néeg ba. Am na ay négatif yoo xam ne bu nekkee ci néeg ba mën naa waral malaayikam yërmande du dugg si. Objet d'art yii ab jullit na ko moytandi ko di ko def ci néegam. Na moytandi ko tamit yooyu nga xam ne tubaab yi ñoo koy def, yi ñu def ko yu mel ne ay picc wala ñu def ko yeneen animaux yi di ko def ba mu rafet, tabaxaale ko ci ay weer, bu ko wékk ci sa néeg, bu ko def ci sa armoire yow jullit bi. Am na danger de. Malaayika yi dañuy daw te seytaan yi bu ñëwee ci kaw bopp ya la ñuy toog dëkk fa. Loolu am na benn téere spécial boo xam ne mi ngi ciy wax xiwaarul saxafi ma jinni Muslim. Kon nag bu Yàlla dogalee nga dox ba fekk sa mbokkum jullit mu toll ci diggante boobu, na nga toog ci wetam tey wax laa ilaha illallahu. Laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa nee na ku mu mujj ci saw làmmiñ nga texe tàbbi àjjana. Bu ko wax benn yoon yem ci, bu ko wax ñaari yoon yem ci. Fii ak yaa ngi gis sa mbokkum jullit moomu di xar-xarle, del wax ba muy tàbb ci noppam, del wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, te bu ko wax ne waxal. Lan moo waral ñuy tere nga ne ko waxal? Mën nga ko ne waxal, mu ne déedéet, fekk déedéet jooju waxut ak yow, yow nga foog ne yow lay wax. Ni ma la waxee ci ginnaaw, bu nit ki tolloo ci diggante boobu, seytaane yooyu dikkal ko naan ko deel ci diine nasaraan wala faatul ci diine yi yahud. Su ko defee mu naan leen déedéet, déedéet, nga daal di foog ne yow sa mbokkum jullit mi yow lay wax déedéet, mu daal di faatu nga ñaawe ko njort. Moo waral bu ko ne xul, bu ko ne neel laa ilaha illallah, yow del wax laa ilaha illallah, mu koy dégg rek. Yàgg gi mu koy yàgg dégg, bu ko suñ borom namalee aw yiw dana la toppandoo wax ko, te mu mujjee ci làmmiñam rek mu texe. Moo waral ñett liñ jële ci al imam Abu Jaafar al Qurtubi bi nga xamee ni bii Socrates ndee dikkal na ko, benn waaye toog ci wetam ne ko xul laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah. Ah, waa ji dégg ko mu naan ko déedéet, déedéet. Bi mu xiqee ñu ne ko waaw yow ñu naan la wax laa ilaha illallah nga ne déedéet. Mu ne ko bàyyi ma waay, ñaari seytaane ñoo ma dikkal, kii nekk ci sama ndeyjoor, kii nekk ci sama càmmoñ, ku nekk naan ma deel ci judaïsme wala christianisme, ñooñu laa naan déedéet, waxuma ak yéen de. Ne ko man nan laay mën a bañ a waxee déedéet, te lii ngeen may sa man bind naa ci téere, bind naa ci, indi naa ci addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko addis ba ci wax leeroon na man nañ ñi bi ma daataan ak si fii. Sallallahu alayhi wa sallam nee woon na bu nit ki tolloo ci diggante bi, seytaane yi dañ koy dikkal ngir bëgg a yàq ngëmam. Kon nag tontu wu ma leen, waaye seytaane yooyu laa naan déedéet. Loolu moom la Sëriñ Tuubaa wax ci téere bi: laa taamanoo makaayida seytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani, li annahu waqtal mamaati yaati saxsan li kay yahramuhu taati. Cheikh Amadou Bamba nee na rikk waaye bu leen wóolu pexem seytaane. Ñu ne ko kañ, Mbàkke? Mu ne feeg ruugaa ngi ci yàpp yaram yi, bu leen wóolu pexem seytaane. Feeg ruugaa ngi ci yaram wi rek, seytaane mën naa yàqal nit. Li annahu waqtal mamaati yaati, Sëriñ Tuubaa nee na waxtu wu dee seytaane day dikkal nit li koy yaxramoo taati ngir xañ ko topp Yàlla gi mu dundoon baag si foofu. Waaye nag li gën a lu dul coobareel suñ borom ak dogalam ba nga xam ne moom, ndax suñ borom moom li muy dogal du ko teg ci sabab, coobareem lay demee. Laa yusalu amma yafalu wahum yusaluuna. Waaye li gën a lémtu mooy dund ci njub. Dañ ne yamuutul maru ala ma aasha alayhi, nit ki li mu dund ca la ko dee, ca lay faatu. Nit ki dund ci lu baax, di góorgóorlu, di moytandiku lu bon, di bàyyi tere Yàlla yi, buñ doonoon junniy nit day, 900 yëpp yëpp buñ dee faatu it ci lu baax la ñuy faatu. Te it wa yubasu ala ma maatu alayhi, nit ki lu ko faatu fekk bu dee dekk ca loolu lay dekki. Sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji nga xam ne dafa xaru, jël paaka wala jël ngànnaay jam ko boppam ba faatu, nee na def na musiba bu yem ci tàbbi sawara. Waaye ngànnaay loolu mu jëmoon jamoon ko boppam ba faatu, bu dekkee moom la ñuy samp ci loxo bi, loxo bi day sempeeku rek di jam, du mën a téye loxo bi. Moom lay taxawee bis penc. Bu demee sawara yi diiru ba mu fay saxit noonu lay jël ngànnaay li jam ci biir bi rek. Waa ji nga xam ne daf daan naan sàngara, di naan sàngara ba xëy faatu, tuubul, bàyyiwu ko, moom it bu dekkee dañ koy takkal daam saanu sàngara boo xam ne biir yi tiim koll bi rek, ñu fixé loxo bi benn kalamba, muy tànk di naan rek di daanu, du mën a tàqali ko moom ci penc. Bu tàbbee sawara it sàngaraam soos rek lay saxe. Bu dee ki jël pistolet tiire ko ci boppam, moom it pistolet boobu lay yor rek di tiire rek, bal yi jàll, du ko mën a bàyyi mukk.
Kon nag nit ki li mu dund ci lay faatoo, te lu mu faatu ci lay dekkee. Yamutul maru ala ma aasa alayhi wa yubasu ala ma maatu alayhi. Kon nag foofu mooy barab bi suñ borom di waxee laqad jaat sakratul mawti bil haqq zalika ma kunta minhu taxiidu. Mooy barabu fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadidun. Suñ borom naan la sukkuraatas ndee ngi nii nga sukkuraatas ndee agsi na, moom nga daan moytu, moom nga daan daw. Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila ilmil ghaybi wa shahada. Fa kashafna anka xitaaka, suñ borom ne la nag xoolal tey ay bëti kese nga, dara umpatu la, yaa ngi gis lépp tey. Doomu aadama waxtu woo xam ne ruu gi toll na ci dënn bi, nga xam ne lekkatul naanatul, su boobaa nga gisatul waa àdduna, mboolem fu mu jaaroon, mboolem fu mu mës a dugg, mboolem lu mu mës a jëf, dana ko fàttaliku, dana teew ci kanamam su boobaa. Mujaahid kenn la ci taabi'oon yi, daan na wax ne maa min muminin yamuutu illa wa turadu alayhi ahlu mujalasatihi allazina kaana yajlisu ilayhim in kaanu ahla lahwin fa ahlu lahwin wa in kaanu ahla zikrin fa ahlu zikrin. Daan na wax ne amul benn aji gëm joo xam ne boo tolloo ci sukraatas ndee lu dul ne daañ la wan ña nga daan jataayool. Kon nit ki na seet ñan lay jataayool fii ci àdduna. Nee na bu fekkee ne nit yi caaxaan kat rek nga daan toogal ci àdduna, boo tolloo ci sukraatas ndee nee na caaxaan rek ngay faatuwaale, kenn mënut a fexe ba dëgg tàbbi ci sa làmmiñ mbaa ci sa xol bi. Bu fekkee ne ay xalaatkati Yàlla ak jànkati Alxuraan ak jànkati xasaayit ak ay zikkarkat, waxkati lu baax, ay jullikat, ay woorkat, ay jaamukati Yàlla rek nga daan toogal, boo tolloo foofa it turu Yàlla woo rek mooy teew. Xanaa kon loolu ñu waxoon léegi ci gannaaw gën naa firndewu ci waxi Mujaahid ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen hadis, nee na tànn ki ngay toogal li ko tax a am solo. Nee na toog ak nit ku baax, xam nga nu mel, mi ngi mel na nga am xarit buy jaay parfum. Xam nga ne waa ji jaay eau de cologne moom bu la mayul tamit, bu ngeen toogee, bu ngeen di toog lu yàgg rek, feneen foo dem ñu ne laa yow de sa parfum bi ngay xeeñ neex na, te mën naa am sax laaloo ci parfum bi. Nee na toog ak waa ju baax loolu lay jëriñ. Koo yàgg a toogal rek bu yàggee nam mel nga mel ko, wala boo ko melul tamit di ko mel mellu. Soo jàngee Ihya Ulumuddin, Imaamul Xasaali indi na musaaraxatu tabi, jikko day sàccante. Boo doon toog ak benn waay doonte seetlu woo ko, ngeen di toog lu bare, da ngay jékki-jékki rek am lu muy def nga di ko def, tuddoo yëg kañ la la topp. Jikko day sàccante. Jëmmi doomu aadama dafay maas, day photocopie te yow doo ci yëg dara. Sallallahu alayhi wasallam nee na toogaaleeg jataayoog nit ku yées tamit nit ku dëng, nee na dafa mel ne nga dem ca mbaarum tëgg ba, waa ji nga xam ne ma nga teg pompe ba di ëf këriñ li di jolli, xal yi naaw. Nee na benn sa mbubb lakk wala nga xeeñi weñ. Ñaar yooyu la ko sallallahu alayhi wasallam misaale kan naafiqi fil kiiri. Kon nag nit ki na tànn lu muy lekk, tànn ko muy xaritool. Yaa saayikul man chita tab al misla waxaali leen man chita tax du sakk la la Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan bi. Nee na yow sama àndandoo, yow sama xarit, yow sama mbokk, Sëñ Tuubaa nee na lekkal lu la neex te xam ne loo lekk da nga def lu mel ne li nga lekk. Nee na boo lekkee lu dagan lu baax rek ngay def, waaye boo lekkee ay da ngaa triyanne, da ngaa njuuj njaaj, da ngaa loterie, da ngaa carte, nee na mënoo fexe ba def lu neex Yàlla. Ndax ñamu tibu ñam bi nga lekk, deret ji mooy contrôler sa deret ji, mooy soppi ko deret, mooy soppi ko ñaq. Ñam bi nga lekk nu mu mel lu mel noonu ngay def. Su ngeen gisee léegi nit ñi neexatuñoo jubbanti, waaraate du tabbi seen nopp, du dem ci seen xol. Li ci ëpp dañoo lekkatul lu dagan. Nit ki li muy lekk bu daganul, boo ko jéemee yóbbu ci Yàlla da ngay sonn, du ñëw mukk. Da ngay fexe ba lim lekk dagan, boo ko waaree mu soog a dégg, boo ko waxee Yàlla. Waaye ku lekk lu dagan boo ko nee Yàlla mu ne la bàyyi ma. Ku ñax Rabi Ibnu Subrata nee na damaa fekk jenn jëmm ju toll ci waaj a faatu. Mooy li ma la waxoon léegi rek, ci réewum Syrie ñuy wax Saam, donte Saam moom booba ëppoon na Syrie, ndax xam ngeen ne Saam buñ ko masaan a wax deseeru Sinaay bi ba jàpp fii ñuy wax Palestine ak fii Israël nekk dem ba Syrie, loolu yépp booba ci réewum Saam la bokkoon. Nee na maa ngi fekk jënn jëm jow ne mi ngi waaj a génn jamono. Ma ne ko xul laa ilaha illallah, sëriñ bi waxal laa ilaha illallah ndegam yaa ngi waaj a génn jamono. Nee na man daal fi ma naan ko waxal laa ilaha, maa ngi ko dégg mu naan ishrab wasqini, naanal te nandal ma waay, naanal te jox ma ma naan.
Nee na naanal jox ma ma naan, naanal jox ma ma naan lay wax ba ruuga rot. Kooku ku nekk xam na mbiram na mu demee. Jeneen jëmm ju toll foofu, benn waaye toog ci wetam ne ko xul laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah. Mu ne ko laa astatiu, mënu ma koo wax. Mu ne ko maa kunta tas na yow loo daan jëfe? Mu ne ko sama giirug dund damaa mosoon a njaaloo benn yoon. Bàkkaarum njaaloo boobee ma mosoon a def benn yoon moo tëye sa lamiñ, sama lamiñ yi ba tey mënu maa tudd Yàlla, ci kéefar laay dee. Njaaloo li muy bon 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 mooy def ko soxna si jàmbur, moom la kenn kenn mënta lijjanti. Kooku moom tuyaaba joo am ak yiw woo am bis penc dana ko jël, nga dem lakk yow. Lu baax loo am dana ko jël moom. Ndegam def ko dong ci koo xam ne kii amul borom kër moo waral nit ki bi mu toll ci sukkuraat ndee lamiñ yi mënatu la tudd Yàlla ba mu dee ci kéefar. Parce que ki nga xam ne kon dafa toppatoo soxna si jàmbur soo xam ne def nañ ca lañ ca war a def, mu dem lijjante ba def jëf ju bon jooju. Te sallallahu alayhi wasallam misaal nañ ne njaalookat yi buñ demee sawara ba tàbbi biir sawara, sawara li muy xasaw xasaw, li muy bon bon, njaalookat yu góor yu jigéen ñi dafa am bëtti wànjar yuy xelliku ci seen kanamee di daw mel ne géej ci biir sawara. Bu nee pëy waa sawara dañuy yuuxu naan lu bon lii di xeeñ lu mu doon, ñu ne njaalookat yi la dëtti wànjar ji génn ci seen kanam yi di sotti ko ci biir sawara. Alaaji Abdou Aziz Sy, xalifa général Tidiane yu baax yi fi nekkoon, mas naa ko dégg mu wax lu am solo. Mas naa ko dégg mu ne bànneex bu wàccul ab lal jarul gàcce buurum réew. Suñ professeur ba Sëriñ Sambay daan nañu wax ne bànneex jarul maanaam tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul alaxira. Xisab ñaari xale yu góor yooyu doon dawal oto bi, yàgg naa ko wax ci ay conférence. Téere boobu ñu wax Rihlatul ilal Janna moo ko nettali. Téere bi Arabie Saoudite la jóge. Di dawal seen oto rek, di dawal xelu xel wu metti, jekki-jekki oto bi ne tël jàllar bi ku daanu, seen ñaari ruu yépp war a rot ci accident boobu. Benn jullit ñëw seen leen, jàpp leen di leen génne. Bi mu leen di génnee, kenn ku ci nekk yaa ngi xar-xarle di waaj a génn jamono. Waa ji ñëw këpp gémmiñam ci wet kii naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, wa dem ca kenn laa ilaha illallah. Waaye ñoom ñaar ñi ngi dengoo di yëkkati benn musique, di way benn musique, ñoom ñaar di ko dengoo ba seen ruu yi set sedd. Ndekete booba bi ñuy accidenté, benn kasetu musique la ñu dugal ci oto bi di ko déglu di xalaañu. Bi oto bi nee tell, musique bi dugg na ci seen biir caaxi xol, mënatul a génn. Ñooñu bis buñ dekkee di wuyu Yàlla bis leen ci musique booba la ñuy way wujjee ko Yàlla. Kon nag nit ki lu mu bëggul dee fekk ko ca, bu mu ci dund. Faatu kenn waxu la kañ la, te bis bu dee ñëw li ci sa xol bi mënoo tëb tëb génnee ko de. Su ngeen gisee gaañu baax ñi ragal deewu mbetteel, doo xam fan la fekk sa xol. Te boo tawatee nag sa yaakaar di wàññiku, nga waajal sa xol, tuub dellu ci suñ borom. Ndax yooyu ma la fi misaal yépp ci ginnaaw kat mooy jëmm yi nga xam ne ba dee di ñëw, faatu di ñëw fekk na tuubuñu. Ndax doomu aadama mi moom doonte sukkuraat si tàmbali na, feeg ruugi ak si wul di xar-xar li ci dënn bi rek, boo tuubee Yàlla baal la. Tànk bi tàmbali naa sedd, baaraam yi day yi sedd, muy topp kenn par kenn. Loo fi teewlu tuub ko, Yàlla jéggal la ko. Waaye bu agsee ci dënn bi bay xar-xarle moom, tëj nañ buntu tuub foofu. Soo tuubee tey dootu na jéggal, dootuñ la jéggal. Kon nag ku toll foofu mën ngaa yërëm, mën ngaa waajal. Warees naa xam bu baax a baax nit bu tolloo foofu li muy jànkonteel ak li muy gis ak li muy yëg. Yaa ngi ko tiim nii rek xool jëmm ji mu ne ñum, waaye la muy gis buñ la ko wanoon nga yuuxu daw génn foofa. Kon nag nañ moytandiku yenn waxi aada yi ak yenn waxi biddaa yi, di toppatoo way jur yi, di toppatoo mag ñi, di toppatoo màggat ñi. Olof am na ci ay boor yoo xam ne yi am nañ ay wax ak i biddaa yu doy waar yoo xam ne yi day yàq diine. Sama dégg ci lenn ci ay nit yi wax ne màggat mu dem ba xubi daas yor ay bëñ, ku ko moytuwul mu rey la, jiital la nga njëkk koo faatu. Xam nga ne lu pas-pas bu doy waar a ngi noonu. Ku fi munta jële sa bopp, noo fi mën a jëlee keneen? Am ñoo xam ne dañuy ami wayjur wala seeni maam ñu toll ci diggante bu doy waar boobu, ñu naan daw leen ko de, ku ko jege mu yóbbaale la de, baaw ñam sax buñ ko dee jox dañ koy bëmax ci buntum néeg ba. Loolu ku ko gëm boo dajeek suñ borom dana la mbugal. Ku am sa màggat toppatoo ko, ku am sa wayjur toppatoo ko. Foofu mooy fi gën a doy waar. Jege ko mooy waral nga am ngërëmal Yàlla, toppatoo ko mooy waral nga am ngërëmal Yàlla. Te kamaate di nutu daanu bor boo leble moom lay fay. Boo defee noonu sa maam def ko sa wayjur, bis boo fa tolloo Yàlla def say doom wan la ginnaaw noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na kama tadiinu tudaanu, mooy bor boo leble da nga gis pay ga. Al jazaa'u min jinsil amal. Wax yooyu njabarkat yi rek ñoo koy wax. Njabarkat yi nga xam ne ñooy defi pettaaw, di jël ay béjjën di ci laxas ay morso yu xonq, jël ay buumi fàlla yi di ca tëfli guro, seytaane yi di yéeg ci kaw asamaan di sàcc xabaar yi di leen ko jox. Benn dëgg bu ñu indi jaxase ci 90 fen ak juróom-ñeent. Yonent bi Yàlla yónne de moo ñu ko waxoon. Am na jëmm joo xam ne du mu tolloo ci diggante boobu, benn waaye ngi ci wetam naan ko laa ilaha illallah, waaye moom ndax toppaloo na, toppatoo na li ko waa ji wax? Déedéet. Moom ñu ngi ko dégg mën naan ma ngi naan dëh yaas dëh dawaas, dëh yaas dëh dawaas. Lan mooy dëh yaas dëh dawaas? Ah, mooy 10 11 12, 10 11 12. Moom la jàppoo ba roogi rot. Biñ toppatoo waajooju ndekete te kooku ab jàngkat la woon, kàggu bu rëy la yoroon, yor bigam daan bind fu mu toll. Waaye moom xam-xamam bi yépp ci wàllu calcul la féete woon. Bi nga xam ne faatu dikkal na ko, calcul doo nga nekk ci xel mi, compte rek. Am jëmm joo xam ne ji dafa mel ne benn patente buñ ko daan laaj. Patente bi moom altine ak alxames rek la koy joxe. Bi nga xam ne toll na ci sukkuraatas ndee, benn waaye naan laa ilaha illallah, ñu ngi ko dégg mu naan al isnayni wal xamis, al isnayni wal xamis. Ma nga naan lundi jeudi, lundi jeudi, ba roogi rot. Kon nag doomu aadama, loolu lii lépp ana loo ci war a jàngate? Mooy na nga seet sa xol bi loo ciy dugal. Sa xol bi bul nangu dara dara taq ci ba munoo ñàkkanteeg loolu lu dul suñ Borom tabaraka wa taala, xanaa ak gaayam yu baax.
Mbokk mi, gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare, ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime. Bu fekkee gande ci chaîne bi nag, bësal fii nii ñu bind s'abonner. Après nga activer cloche bii nii. Mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi. Lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot. Jaa ngeen jëf.